Sonn nañ trop moom. Ah, baare yoon bi gaan ba ki waaw, oto yi kenn mënul jàll, kenn mënul dem, kenn mënul ñëw. War nañ si jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Tali bi metti na, embouteillage bi, xam nga, montage yi si dëkk bi, vraiment sonn nañ daal.
Man moom li ma ci wax bëriwul, mais vraiment lii moom sonal nañ trop. Wax dëgg Yàlla, sonal nañ lool. Gars yi dañuy dox ba bëgg a dee. Fu mu ne nii, fu nekk la ñuy jaarloo. Fu mu ne nii, boo bëggee génn pour dem Yëmbal sax, da ngay wiiri Kër Massar, sinon nga jaari Yëmbal, te loolu yëpp coono la. Xam nga, ñun daal sonn nañ vraiment daal. Nguur gi war nañoo dimbali quoi, mu dimbali ñun chauffeur clando. Sonn nañ trop, sonn nañ trop. Wax dëgg Yàlla, sunu liggéey demeewul noonu ba pare, ñun ñoo gën a sonn fii quoi.
Instant ñun sonn nañ, ñun ñu ne ci banlieue bi. Raay bi Macky da koo baare, amuñ fenn fuñ jaar ba dem. Ku ci am job fi mu ne nii war a dem Kër Massar, da ngay wëri, kuy dem Thiaré da ngay wëri. Te fii dañoo waroon def déviation boo xam ne dinañu arranger ba nga xam ne nit ñi nga xam ne sax ñi ngi jéggi instant yi, dañ ciy gis ay kilifa yoo xam ne duñ mën a jéggi raay bi, xeer yi dafa métti. Loolu moom ñu ngi ciy ñax, métti nañu trop trop ba ci kanam Yàlla. Macky nañu dimbale, donte day defar raay bi sax, mu defal ñu déviation, mu defal ñu déviation boo xam ne dañuy jàll, man duñ joteeg raay bi dara. Nañu dimbale.
Problème mu TER bi nag, vraiment moom Macky Sall moom li mu si def ay milliards la. Waaw, vraiment nag moom mënoon nañoo def leneen quoi, ubbi def ko si dispensaires yi, hôpital yi, wala jeunes yi am liggéey, affaire yooyu quoi. Mais TER bi moom métti na. Boo gisee fi ñun Fass Mbao gi laa nekk, mais gis nga chaque jour nii lañ koy jàppoo, dañuy jéggi fay 100 francs, ñëwaat fayaat 100 francs. Métti na trop daal en tout cas. Waaw, mënoon nañ koo def neneen daal vraiment, wax dëgg Yàlla.
Boo ko bëggee dégg-dégg mooy boo jugee Fass Mbao fi mu ne nii jëm Boune, moo xam muy Kër Massar, moo xam fu mu mënti doon, tey foo doon fay 100 francs, tey 500 nga fay fay ndax yéeg ak wàcc bi. Foo ay wàcc 100 francs la, muy super yi, muy lépp. Da ngay wàcc jéggi dox distance doo ko jëlaat oto. Loolu tamit dafa metti. Tey mën naa ne fi mu ne li ci client yi di dund kenn xamul lu mu toll. Fi mu ne nii, fi mu ne TER bi fii dañ koo baarewaat. Léegi beneen porte lañ ibbi fee, mooy da ngay dox ba foofu nga doog a jël, nga doog a jéggi, doog a jël oto. Foo taxaw ñu yëkkati la, amutul fi nit toog. Fi mu ne nii daanaka oto yi bu dee taw dañuy taxaw, ndax oto yi benn baaxu ci, oto yëpp a yem, ñëpp ay taxaw. Oto yi dañuy seen verre yi doxul. Li ma ci gën a ñeewante nag mooy client yi, parce que tamit mënoo di fay sa xaalis di jël benn oto, ñu war a yor sa sécurité yoruñu ko. Bagage sax boo ko ci fàtte woon, pour nga gis ko dootul yomb. Ndax lan? Amul organisation bu baax bu ci nekk. Bu fekkoon tey ticket dañ koy teg ci yoon, bu ñu fàttee bagage da nga mën a xam ban oto nga ko fàtte. Loolu moom moo ci nekk, mais teguñ ko laat ci loo xamante ni lu normal la. Waaw, li gars yi di dund moom Yàlla rek ko xam.
Da ngay gis client bu jóge fee yor benn paas, bëgg a ñëw fay fii wàcc, bëgg a jéggiwaat fayaat fee wàcc. Loolu dafa métti te doole yemul.
Clients yi nii ñoom it am nañ coono ju bëree bëri bëri, parce que dañuy jóge fële ci ginnaaw raay bi di dox di ñëw. Loolu coono la woon quoi. Mënoon nañoo pare pont bi, xam nga, wàccee ko doog a tëj fii quoi. Mais liñ def nii moom vraiment dañ ko métti lu quoi, dañ ko métti lu wax dëgg Yàlla. Fu mu ne nii tey suba ba may ñëw sax, xoolal yoon bi ñu doon jaar, dañoo baare di jaarale ñu feneen fu gën a sori. Xam nga loolu tamit dafa métti quoi daal. Ñun daal wax dëgg Yàlla ñuy ñaan daal président mu dimbali ñu quoi, mu dimbali ñu affaire yi gaaw, mu gaaw quoi. Loolu rek la ñuy ñaan quoi, mu dimbali ñu si. Waaw, ak situation yi xam nga ñun kalandoo yi mooy loolu.
Nañu dimbale, defal ñu déviation. Ñun sonn nañ ba tey, dëkk bi amul làmp, raay bi day lëndëm, guddi gi day am ay agression ak lépp lay am. Nañ ñu si dimbale, defal ñu ay déviation. Ñun ñuy liggéey ci banlieue bi sonn nañ trop trop trop. Ñun instant bu ñu amee fii course dañuy wëri ba ay Kër Massar, Thiaroye, te métti na. Fii ay kilifa dañuy jéggi ci raay bi, da ngay gis bi léeg-léeg benn maire boo xam ne du mën a jéggi, day daanu. Loolu yëpp àq la. Nañu dimbale, defal ñu ay déviation yu baax, yeggali raay bi, nit ñi mën a continuer suñu liggéey. Ñu ngi ko koy ñaan, ñun ñoo ko faloon, mais nañu dimbale, arrangé ñu ci affaire yi.
Gis nga ni ñu def buun, dañ koo baare. Yàlla tere, Yàlla tere, fi mu ne nii jigéenu wérul mënut faa jaar fu ñu koy jàllalee, ndax dóor daane yëpp baaxul. Oto yi nanguñ faa jaar, mënoo jël taxi boo ko fayoon 15 000 du fa dugg. Tata yëpp teggi nañ ko, ndax lan? Benn soog bu ndaw bu fa am ñu baare fépp. Diggante tournant la bun ba Gaynde Fatma dus dóor daanu, loolu tamit metti na. Léegi sóoraale wuñ jigéen wérul ñu nekk ci biir, te Yàlla tere Yàlla bu fa lakk amoon, ambulance mooy loolu mënul daw yenn xel yi. Léegi loolu nu ñu koy dunde? Loo ci mënti dégg daal métti na trop.
Ñuy daj lu métti, nañu jàppale quoi ci télé bi. Waaw, ndax ñun tamit xam nga si la ñu suturlu quoi, si la ñu suturlu, si la ñu am, si la ñu tedd, si la ñu yor suñuy njaboot, suñu waa kër yëpp. Nañu jàppale rek te Yàlla tax quoi, ñun tamit ñu mën a am benn côté bu ñu taxawee quoi. Waaw kay, wasalaam, loolu laa doon wax, am lu may wax quoi.